Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid bara'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, waaye di ñaanal bu baax sunu mboolem xalif généraux yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal. Yàlla na Yàlla dëgëral leen te yàggal leen. Di am mbégte lool teew fii ànd ak sunu kilifa gi nga xam ni moom la ñu àndal, muy Sëriñ Ousmane Mbeng, ak mbooloo mu tedd bi nga xam ni moom la àndal, muy waa GIS, di Global Engineering Solution, di entreprise bu mag boo xam ni bi ñu yëgee ni conférence bi sunu waajur yi ñoo ko taxawal, ñu yëgal ko ko, ñu nit ñu neen danañ bàyyi sunu yitte yépp ànd ak moom ñëw fii teew ngir taataan ci xéewal gu réy gi nga xam ne moom lañ sunu borom xéewalee. Di siyaara nag Sëriñ Mohamed Mbay mii nga xam ne mooy ustaas bi nga xam ni daara ji ci moom mii la jaare, di ko ñaanal sunu borom dëgëral ko ba li mu yéene ci gox bi ak li mu yéene ci diine, sunu borom kàttanal ko ba li mu ci bëgg yépp sunu borom defal ko ko ci barke yonent bi. Waaye di sant bu baax sunu waajur yi nga xam ne fekk nañ leen fi, di ko tàmbalee ci sunuy baay yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, ndax ar-rijaalu xawaamu ala nisaa yi. Ñoo ngi leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di siyaare bu baax sunu waajur yu jigéen yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk ci taxawaay bu tedd bu sell bi nga xam ni moom ngeen fi jëf. Di wax ne oustaz, liggéey bii moo des ci jamono, ndax sunu sang ba Sëriñ Cheikh Tidiane Al Maktoum dafa wax wax ju am solo, dafa ne Màkka moo nu gën ay magi démb, waaye ñun ñoo leen gën magi tey. Te li waral loolu mooy sunu mag ñi nga xam ne moom lañu fi Yàlla andil. Bu nu gisee lii sunu waajur yi def, xam ni mag ñi jëmbat nañ fi loo xam ni buñ ci toppee Yàlla mën nañoo dimbali. Ndax buñ nee xeetu yonent bi duñ jëm sawara, fiñ ko sukkandiku mooy lu baax lii ngeen di def. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla yàggal leen, di ñaan Yàlla lii nga xam ni mooy daara alxaq, Yàlla na law ba wër Sénégal, Yàlla na nga samp ci région yépp ay cellule ba génn Sénégal, te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ndax lii rek mooy dëgg. Sunu waajur yi, ku gis kenn ku nekk buy wax xol lay waxee, waaye buy wax da ngay xam ni kii kat mbégte lay waxee, te loolu day lu am solo. Léegi rek maa ngi dey sëñ Ousmane ni ko oustaz Mouhamed Mbaye fabriqué na ay soxna Jaara, fabriqué ay soxna Fawad Wele, fabriqué ay soxna Asu Jànqa, fabriqué ay soxna Asu Ndóoy, muy ay référence yoo xam ne ñun am nañ ko Sénégal. Ñun waruñoo jëggaani ay royukaay fenn. Kenn bu mu nu roy dinu wax ay xaala yaa Mariama xaala nangam. Ñooñu dëgg la, ay jigéen lan yu jëf jëf ju rëy, waaye Sénégal nag ñun dañoo am ay réalité, dañoo am mag ñu baax ñoo xam ne bu ñu leen royee, roy seeni jikko, roy seeni jëf ak seen liggéey, Yàlla mën nañoo dimbali nag. Ndax ku baaxul doo am ku baax, te lii ngeen def yoonu baax la. Kon ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm te yàggal leen, di wax ne nag.